Cant ak ngërëm ñeel na leen, ami site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi, dañ koy doore Conseil constitutionnel bi nga xamante ne rek la dinay révélé candidature kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Naam sax Direction générale des élections da leen a gàntaloon na du leen joxe seen fichier parrainage, waaye nag bi ñu demee ca Caisse de dépôt et de consignation nag, daal di woon nay accepter seen caution de 30 millions de francs CFA yoo xamante ne kii di Ousmane Sonko daal dina koy déposé ca kanam Conseil constitutionnel niki talaata bi ñu génn rek. Waaye dossier bi nga xamante ne rek moom moo ñeel candidature am ngir mu mën a bokk ci jongante présidentielle yu dëgmal, mandataire président Pastef bi di Ayib Daffé nag daal dinay jox boobule dossier, waaye nag dossier bi dafa daal di daal incomplète. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci suñu nattangooy Source A mu joxe boobule xibaar nag, bu ñu bëggee rek gàntal li nga xamante ne rek moom mooy candidature kii di Ousmane Sonko bi nga xam ne dañ ko daal di rejeté ba noppi nag lànk ne duñ ko jox fichier parrainage am, mu nekk mbir moo xamante ne rek ab huissier daal dina koy def constat ginnaaw ba Direction générale des élections lànkee na nag du joxe yooyu les fichiers parrainage. Jamono ji nag mel na ni rek kii di Ousmane Sonko ay xañati nañ ko lépp loo xamante ne rek ak xam la ak yelleefam. Naam tribunal hors classe bu Ndakaaru ak bu Ziguinchor dafa sàkk woon ñu dugal ko ci liste électorale yi ci nu moo gën a gaawee, waaye nag mbir mu nu mel ba nëgë ni rek kenn jëfeewul ko. Ñu fàttali leen nag ki nga xamante moom mooy maire bu Ziguinchor, jamono ji nag dafa daal di tànn rek ñu daal di koy parrainé ñi nga xamante ne rek ay élu lañ. Ba tey rek Source A la mu daal di xamle mooy dossier yi nga xamante ne moom moo ñeel Ousmane Sonko, kii di huissier bi daal dinay def ab constat, waaye nag la mu daal di xam ne rek mooy Pastef jot na quittance boo xamante ne rek fële la jógee ko Caisse de dépôt et de consignation, ginnaaw bu ñu joxee 30 millions de francs CFA yi nga xamante ne nag moom moo ñeel seen caution, wuutee lool ak kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne déposé na foofa ca kanam Conseil constitutionnel. Dossier am nag daal dinay complet bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Source A. Moom nag la mu daal di xam ne mooy ñaari numéro 2 Pastef yëpp, plan B bi ak bu patriote bi nga xamante moom la ñuy daal di choisir yëpp daal dinay jàll. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wutali ci conférence de presse bi nga xamante ne rek daañu ko amal niki tey jii bu 16h jotee. Ki ko xam ne nag di El Hadji Malick Ndiaye, nekk secrétaire national bu parti bi di Pastef, la mu daal di xam ne rek moo dina nag dinañ amal ab conférence de presse niki tey bu 16h jotee fi nga xamante ne moom mooy ca librairie Harmattan ca côté VDN ba. Ci mbir mu nu mel nag ñoo ngi koy sàkko teewaay képp koo xamante ne rek ab patriote nga. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.
Projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.